Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi seetaan seen bii nii di PKM TV. Ñu gis benn njombe boo xam ne amatina fële ci Yaraax, benn terrain boo xam ne dañ ko jaay benn promoteur pour mu def benn gaar foofu noonu. Gis nañ ne ndawu Yaraax yi nag dañoo génn, ñoom ñëpp dañoo génn amal fa benn jaamaarloo bu métti ak homme de tenue yi. Gis nañ ne jàppante nañ, am na ay nit ñoo xam ne sax jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Mu nekk benn jafe-jafe boo xam ne chaque jour dañ koy dund fii nii ci Sénégal. Gars yi daal ñi nekk ci kaw dañuy xëy rek benn journée dañuy jaay terrain bii nii, kenn du wax, kenn du ngang. Ndaw yi buñ génnee ne dañuy loolu dañ koy bañ, ñu génnee seen genre de combat yi day xeex ak ñoom. Gis nañ ne délégué de quartier ba sax, kii di Mamadou, yoon mujjee na kaa teg loxo. Mamadou Dia, yoon mujjee na kaa teg loxo ba instant bii nii mu ngi ci commissariat bu Pikine. Ndaw yooyu nag ñi nga xam ne ñoo ngi yeewoo Yarax, nee nañ bu yeboo ñu rey leen benn par benn wala ñu jàpp leen ñoom ñëpp tëj, mais duñ mës a bàyyi seen terrain boobu nga xam ne fa lañ doon defee seen tàggat yaram, ñu jël ko di ko jaay ñoo xam ne amaluñ leen benn njëriñ, amaluñ leen benn importance.